Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax nañ ko faral di def ak Serigne Seck. Tey nag ñu fas yéene dalal fii beneen kilifa di kàngam nga xam ne nag fii ci biir site bi moom doonatu fi gan. Tey nag mu fas yéene waxtaan ci ponk yu am solo yoo xam ne laa daw mi la. Tey nag ki ma leen di dalal nag di ngeen am loo xam ne di ngeen ci mën a taatan jëriñu ci bu baax a baax a baax. Rawatina li nga xam ne saa su nekk mu ngi xew ci biir réew mi, mu di coow li nga xam ne lëmb na réew mi, mu di Ousmane Sonko. Xam naa sax fa laay ubbee, waaye jeexantal ba dinañ ci dellusi mu gën a yaatal bu baax a baax ci mbirum Ousmane Sonko. Sëñ bi Thierno Mody Sow, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum mbokk jullit yi, mbokk internet yi, fépp fu jullit woon nekk fekk naa ko fi. Nee naa ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di la wax maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tarkalla. Jërëjëf Thierno Mody Sow, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di lay dalal ci site bi. Am nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax di lay fay seen yooyu set yooyu te ànd ak dal. Aca jërëjëf, damay ne coow nag dugg ci suñu biir li nga xam ne moo di suñu émission, mais laata may xuus damay ñëw ci li nga xam ne moo lëmb réew mi, mu di cas d'actualité, mu di coowul Ousmane Sonko le. Foofu démb ni nga ko gisee ba jamono ji ñu toll, dëkk bi tàng na. Yow nan nga ko jàngate, nan la la def?
Bismillahi rahmaani rahim. Xam nga danga dugg fu am solo, te xam naa ne jamono yi paas sax waxoon nañ ci si benn chaîne, ñëwoon naa ne réew mi dana tàng. Te nag dafa am loo xamante ne nag nit ñi kenn du ko seetaan. Mooy lan? Gis ngeen ay doomu aadama boo leen di jiitoo, da nga leen di jiitoo si xel ak xalaat ak liggéey. Fii jaam def fi jeex. Li may wax première lay njëkk wax. Beneen bi, Ousmane Sonko, naa la si wax tey benn affaire.
Acca ñu def.
Boo fekkee ñax mu wow nga jël xalu safar dugal ci, nu muy def? Ousmane Sonko noonu la mel si gouvernement Sénégal ak réewu Sénégal wala si àdduna fépp fu sénégalais mun a nekk tey. Waaye nag dafa am loo xamante ne boo koy def, maanaam li lay rey ak wala li lay gàllankoor yi si ëpp, yaa koy defal si bopp. Xëy na nag moom moo dal sunu nguur gi fi nekk tey. Waaye Macky Sall war na rus lii, war na rus lii. Ndax man bokkoon naa si ñoo xamante ne Macky Sall la ñu nekk loon. Waaye wallahi man dama rus. Am na si ay kilifa yoo tey su ma leen mënoon gis dama leen di jéggalu.
Balu da ngaa rëccu.
Damaa rëccu. Bokk na si sunu kilifa, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla yokk leeram, Sidy Lamine Niass.
Amin, amin.
Li mu doon wax dama doon bañ parce que dama àndoon ak Macky Sall, am lu ma gisoon. Ndekete yoo. Waaye fi mu ne mënu ma wax sax parce que man dama rus sax. Waaye maa ngi koy jéggul fu mu nekk, maa ngi koy jéggul. Ak keneen ak ñeneen. Waaye gis nga Macky Sall, li ma ko bëgg a xamal mooy que ni ñi ko dar dina ko yaa fi nekk, yaa fi nekk. Moom loolu waru ko jaaxal. 2012 yàggul.
Yàggul de.
Loolu amul luñ si nëbb, loolu yàggul. Macky Sall lu nekk dañ na ko fii, lu nekk dajal wala bokk ñun dax nañu ko bokk ñun peuple Sénégal yi. Gis nga ñi génn si mbedd mi di xeex du Ousmane Sonko. Dañu sonn. Ay nit, ay doomu aadama, soo leen mënta jox lu ñu dunde, da nga leen di bàyyi ñu dund tranquille. Waaye ku yëngu, ku ŋaang nga ne xëcc tij. Xanaa moom dafa yaakaar ne moom ni mu ragale dikk wala leneen noonu lañ ko ragale. Ñun ragaluñu ko. Waaye maa ngi génn sax sa xara, xam nga sama xol moo fees. Ndax dafa neexul. Beneen bi, su buggee continuer 4 ans yi mu des, na bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi. Loolu man maa ko wax.
Léegi su ko bàyyiwut nag, lu ko ci mën a fekk?
Su ko bàyyiwul, mun nañu ko wàccee teg nguuram jeexagul. Man maa ko wax. Man Thierno Mody Sow, borom fett yi. Li ma wax nii, fan yi yàggu rek waxoon naa ne réew mi dana takk, dana jag, nañu génne sarax. Te du ñu déglu nit yi, nañu déglu doomu aadama ñu xam ne ñi fi nekk ñun ñooy doxal.
Jamono yi moom tàng na jër.
Parce que ñun ñoo leen fa teg, bu ñu leen tegee foofu nañ ñu déglu. Mu ñu leen teg foofu ñu jël suñu alal dëkk lekk ba pare di ñu tëj. Loolu mënut a nekk. Li si des nag yeneen kilifa diine, kilifa aadi laa koy wax.
Ñëwal.
Ngir Yàlla, bu ñu bay ba lii bon bon ni soog a génne di wax, nañu wax avant. Te bu ñuy wax, gis nga li ñuy wax mooy boo fekkee ñaar ñuy xeex, Bul jàpp ki yorul ngànnaay, jàppal ki yore ngànnaay. Looloy atti. Waaye bu fekkente ne yow dama yore suma lépp, soo waxee ma guuxal la, jox la, nga ne patt pattaaran. Waa léegi mun nañu ne ko si réew boo xamante ne yow boo waxee, soo àndee nguur gi ñu ne dangay politique, moom nga àndal. Soo waxee fee ñu ne si opposant nga àndal. Waa léegi boo xañ léegi ñun dañu nëpp rek, ñun ñu mbubba, soo waxee ànd ak nguur gi ñu ne dangaa farfee, soo waxee ànd ak politique nga ne dangaa farfee, boo xañ ñu te ma wax la benn affaire, gis nga lu ñu signé si suuf.
Doy na war.
Tey soo xamoon ñaata décret muy jàll si Sénégal tey, loo xamante ne dañ koy wàll bëgg a dagalan, ah daanu affaire bi ngay gis nii. Lii lépp daf am lu ñu suul pour nit yi bañ ko gis.
Waaw, loolu lan la war a doon bopp lu gën a ëpp li ñu gis.
Gis nga affaire góor jigéen yi ñu bëgg dugal fii Sénégal, loolu du fi dox, te moom la ñu nekk da ko waajal, te loolu du fi dox.
Kay mu ngi fi moom, xanaa dooleel ko kay mu ngi fi.
Te man maa leen ko wax nag, gis nga lii bu jàllee ñu réussir, leneen lu gën a yéeme la ñuy ñëw te duñ si mun a dar. Te nag gis nga jooy si ku amul rangoñ da ngay teel a jooy. Wasalaam.
Jërëjëf Thierno Mody Sow, dinañ ci delsiwaat bu baax a baax ci seeni jeexaltalu émission, des ci luñ ci am loo xam ne dinañ ci ñàmbasaat balaa ñu tëj seen émission. Aja, damay ñëw ci li nga xam ne nag Yàlla may na ko ci tawféex bu baax a baax a baax te kenn weranteetu ko, mu di seet bi moo def. Ñu ñëw ci seet bi ngay liggéey.
Waaw, Yàlla dimbali nañu daal, macha allah, am na si ay yoo xamante ne Yàlla jagleel nañu ko, muy si wàllu seet. Bare na ay façon seet yu ñu seet nag, waaye nag fa tabarakallahu macha allah, ah ku ñëw rek loo xamante ne moom nga si bëgg rek, moom lañ lay seetal. Te lu ñu la si seetale incha allahu rabbi, loo xamante ne génni na ci te li am lii la, daañu la ko wax. Te bu soobee Yàlla incha allah niñ la ko waxee noonu nga koy gisee.
Tarkal
Ndax am na yoo xamante ne sax ñu ngi koy dal di wax, xëy na nit yi duñ si bàyyi xel, mais dañu dem ba yàgg soog si gis, ñu jëlaat nag yi passé woon ñu koy tegaat. Te yooyu nag wax dëgg Yàlla am na si yoo xamante ne dañ koy defee si seet yu ëpp ñu seete ñu ci defee seet. Seet bi nag nekkul ne boo nekkee fii wala boo nekk foo mënta nekk mun nañu la seetal, te luñ la seetalee daañu la wax. Bu fekkente ne dafa am lu ci war daañu la wax lii moo ci war, bu amul lu ci war wala ñu ne lee nga war a def daañu la ci laabe biir.
tarkal
Seet nag dafa bari ay façon, ndax am na seet boo xamante ne dañuy seet si ndox, am na seet boo xamante dañ koy seet si loxo doomu aadama yi, am na seet boo xamante ne dañuy def mooy gisaane mooy si suuf, yooyu dañuy def seet yooyu. Am na yeneen façon seet yoo xamante ne boo tey si ndox la, mooy dafa xaw a wuute, parce que yooyu de si suuf si lañ koy def, moom tamit seet la. Ah, bari na ay façon seet yoo xamante ne daal dañ koy liggéey. Ni ñu si Yàlla baake daal incha allahu rabbi, képp koo xamante ne daal jëflante nañu bu soobee Yàlla incha allah, daañu la wax lii lii nga ci war a def, wala même bu doon dangaa feebar boo ñëwee ñu seetal daañu la wax diw moo si sëriñ.
tarkal
Yàlla baaxel nañ, am na ñoo xam dañu lay seetal, ñun la mun nañu la seetal sax, ñun bu ñu wax la si tur, wax la tur koo xamante ne dañu wax tur.
tarkal
Waaw, ndax lépp doomu aadama loo xamante ne yaa ngi koy liggéey, dangay fekke boo mokkal ko ba mu lii nag wax dëgg Yàlla dañ ko donn fekk ko boo fii boo ñu agsi suñu loxo, lépp li ci war luñ ci yokkul duñ ko ci wàññi.
tarkal tarkal
Loolu daal mooy nekk mbirum seet. Waaye daal fa tabarakallah macha allah ñu ngi si jokkan ku si nekk gis na si boppam, ñu ngi si sant Yàlla bu baax baax a baax a baax a baax.
tarkal. Jërëjëf, kooku mooy Thierno Mody Sow, ku Yàlla baaxee lépp loo xam ne ni jëm na ci looy niirlu rek mbaa ngay seetlu bëgg ci am tawféex yu baax a baax. Yow nag yaay choisir tànn sa bu la neex mu defal la ko ni nga ko bëggee. Acca, numéro téléphone yaa ngi noonu, du fekkee am na ku nekk sa wet doo mënta bind wala am na ku la mën a bindal, jëlal beneen bi ngay njëkk a jël, da ngay def 77 452 50 06, beneen bi de 70 573 08 17. Acca, dinaa ci dellusiwaat pour ñi nga xam ne raw na leen. Acca, damay ñëw ci beneen ponk mu di liñ naan garabu sunguf bi ngay liggéey. Boobu moom gaa yaa ngi ciy wax de, ñu dellusiwaat ci.
Waaw, fa tabarakallah macha allah, sunguf de macha allah Yàlla baaxel nañu si. Am na si loo xam ne xam nga nit loo doon na xam nga nu mu mel, mooy comme le nga nàmp, le nga nàmp xes na boo nekk si suuk yàpp, dootul dañ ba ilaa yawmi diin. Ah, ñun nag duñu jël fenn foo xamante ne garab boo xamante ne defal nañu ko suñu bopp.
Ñun ñooy, soo ñu fekkee sa àll bi, ñun ñooy summeeku dugg sa àll bi, dem jëlal sunu bopp sunguf. Sunguf bu nekk, garab ba ñëw am na tur, am na sant, am na loo koy weexal. Mbir booy liggéey, bu dee da nga am na yoo xamante da ngay bugg mu gaaw, am na looy joxe garab bi ak heure boo koy dindi, nga xamante ne li nga bëgg boo ko defee. Ñi yenn sa des fois dañ la ak fii ak 3 fan, bu yàgg yàgg ñu naan 15 fan, maanaam daal du paas ay jours yoo xamante ne du bari. Bi si des nag, des fois da ngay defal nit sunguf. Am na si ñoo xamante ne dañu dem si nit mu defal leen sunguf, ñu ñëw ñu continuer ba yàgg ñu bay, ñu far Yàlla tiiju. Bu ñu tiijoo nag, des fois dañu ñëw si yow, il faut ala kulli haalin li nekk si seen yaram, parce que ku si nekk moo xam lu mu jatoon bi muy dendi garabam ak lu mu weexale woon. Bu ñëwee nag, ala kulli haalin loolu il faut nga dindi li nekk si yaramam bu mu jeex takk nga soog si mën a dugal. Ndax boo gisee sax sunu dundin bii rek, boo doon seet say am di jàmm ñu gën a baax, daa seet si yére yu am solo te rafet. Kenn du jël yére yi muy tilim da ko sol wala de. Kon nag yaram doomu aadama ni yére yi sete, noonu la yaram doomu aadama war a sete, ba lépp loo xamante ne ñaan nga ko Yàlla wala yootu nga ko Yàlla yombal ko. Moo tax des fois da ngay gis ñoo xamante ne dañuy ñëw nga commencé leen, Yàlla def mu gaaw.